Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Association Daarul Istiqaama ak mbooleemi mamburam, rawatina daara yi banqaasoo ci association bi, ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu, ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee. Ñu war fa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu. Ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp. Ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Suñu Boroom tabaraka wa taala, ci yërmandeem ji mu am ci jaam ñi, digal na leen ne nañ ko ñaan, waaye mu dig leen ne bu ñu ko ñaanee dana nangu ñaan ga. Waaye mu tegtal leen itam ñaan yi gën ci ni ñu koy ñaane. Mu tudd ci Alquranul Karim ay ñaan yoo xam ne ay jaamam yu gëm Yàlla ñaanoon nañ ko. Ñaan yooyu, gi ci gën te gën cee màgg mooy ñaan gi nekk ci suratul Fatiha: ihdina as-siraat al mustaqim. Yàlla sunu Boroom, Yàlla na nga nu gindi, teg nu ci yoon wi nga xam ne moo jub. Siraat allazina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne xéewal nga leen, baaxe nga leen, ñu xam ba noppi di jëfe lañu xam. Gayril maghdubi alayhim wala dallin. Suñu Boroom tabaraka wa taala, ñaan gi mu def ko farata, ndax da ko def ci biir Fatiha, te Fatiha jàng ko farata la ci ak julli, ngir julli ga doog a mën a wér. Ponk la ci julli goo ko jàngut, julli googu du wér. Te soo jàngee Fatiha, faw nga ñaan ñaan bi. Bokk na ci ñaan yooyu nga xam ne suñu Boroom andi na ko ci Alquranul Karim, wane ne ay jaamam ñaan nañ ko ci. Ñaan gi nga xam ne Ibrahim ak Ismail alayhim assalaam ñaanoon nañ ko ko ba ñuy tabax Kaaba gi, ba ñuy yëkkati ponki Kaaba ga ci ndigalul suñu Boroom tabaraka wa taala, dañoo ñaan ne: rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sunu Boroom Yàlla, Yàlla na nga nu nangul jëf ji nuy jëf. Yow kat yaay ki nga xam ne yaa ngi dégg lépp lu ñuy wax, waaye itam yaa ngi xam lépp lu ñuy yéene ak a fas. Kon jëpp jëf ju ab jullit di jëf rek, na ci ñaan ñaan gii, Yàlla nangul ko ko. Ndax nag la am solo ca jëf ja mooy nangu ga. Ñoom seenu melokaan ci jamono bi ñuy jëf-jëf ju màgg jooju, dañoo boole ragal ak yaakaar, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu nangul leen jëf jooju, ba njariñ li mën a nekk njariñ loo xam ne day matale ñépp. Bokk na ci ñaan yi Ibrahim alayhi salaam doon ñaan gannaaw bu ko Yàlla mayee njaboot, te fekk na booba nekk na mag, mu ne: alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibar Ismaila wa Ishaq. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne may na ma, te booba maa ngi ci ak mag, may na ma Ismail ak Ishaq. Inna rabbi la samiu du'a. Sama borom day moom kuy dégg ak ñaan la. Ci jamono bu ko jaamam ñaanee rek, ak tolluwaay bu mu mën a toll, dana dégg ñaan ga, te ñaan ga bu sellee dana ko nangu. Mu daldi ñaan ni: rabbi ij'alni muqima salaa wa min zurriyati. Yàlla, Yàlla na nga ma def may taxawal julli fu ma toll maag sama njaboot. Loolu itam ku nekk war nga di ko ñaan. Mu teg ca ne: rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla, yow sunu boroom, Yàlla na nga nangu ñaan gii ma la ñaan. Bokk na ci ñaan yooyu ñu suñu boroom tegtal ci Alquran, ñaanu ñi nga xam ne nee na day danañu jariñu ca la ñu jëf. Ndax nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne àdduna rek la ñuy ñaan. Wa min annaasi man yaqul rabbana atina fi dunya, rek ci la ñuy yem. Mu ne kookee day wa ma lahu fi l axirati min xalaq. Suñu boroom day dana ko jox ci àdduna la ko sopp, waaye nag àllaaxira moom du fa am dara. Mooy ñi nga xam ne rek seen ñaan du weesu jàmm ak xéewal, loolu rek la ñuy ñaan, te loolu lépp ci àdduna dong la. Waaye mu ne nag am na ñoo xam ne moom dañ koy ñaan ne rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina azab annar. Mu ne ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sariul xisab. Mu ne am na ci ñoo xam ne nag moom dañuy ñaan yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, waaye ñaan Yàlla mu musal leen ci safara. Mu ne ñooñee day danañu amub cër, danañu jariñu ca la nga xam ne moom la ñu fàggu ci lu baax. Yi woowu ñuy ñaan ci àdduna da ciy dugg lépp loo xam ne rek lu baax la ci jaam bi. Wërsëg woo xam ne wu teey la, wu yaatu la, wu lew la. Bu dee góor, soxna soo xam ne su baax la. Bu dee jigéen, boroom kër boo xam ne bu baax la, day dugg ci loolu. Doom joo xam ne xol da cay sedd, waaye am noflaay, am xam-xam bu am njariñ, waaye mën a jëf-jëf ju baax, ak lépp loo xam ne rek lu ab jaam di sopp la te muy lu baax ci moom, nekk lu dagan. Bu dee yiwu alaaxira wi muy ñaan mooy mu mucc ci mbugal, mbugalum bàmmeel, mucc ci taxawaay ba ëllëg, mucc ci safara, waaye am ngërëmul borom bi tabaraka wa taala, texe, am xéewal goo xam ne gu sax la, waaye am jege suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax ñaan gii nekk ñaan goo xam ne gu matale la, gu dajal lépp la. Jaam bi war na koo jiital ci ay ñaanam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana bari lu mu koy ñaan, daana soññe itam ci ñu di ko ñaan: rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban naar. Loolu jullit bu nekk war nga di ko ñaan te di ko bari. Bokk na ci ñaan yi ñu suñu boroom tegtal ci Alquran, ñaan gi nga xam ne Taalut mook ay soldaaram ñaanoon nañ ko ba ñu jaamaarloog seenum noon, muy Jaalut ak ñam àndal. Borom bi ne: walamma barazu li Jaaluuta wa junuudi, ba ñu ne tëll nag jàkkaarloo ak Jaalut ak i soldaaram te ñu ëpp leen fuuf ab lim, qaalu, ñu ne: rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdaamana wansurna alal xawmil kafirin. Yàlla, yow sunu borom day, Yàlla na nga nu sotti ak muñ, Yàlla na nga nu saxal, Yàlla na nga nu dëgëral, saxal sunuy ndëggu ba du nu dellu gannaaw, du ñu daw, te Yàlla na nga nu may ndam ci kaw nit ñi nga xam ne ñu weddi Yàlla lañ. Loolu itam jullit bi saa yu amee ñu muy jaamaar lool ci ay noonam, ak lu ñu ko ëpp ëpp ab lim, ak lu ñu ko ëpp ëpp ay moyen, teewul na wéeru ci boroomam tabaraka wa taala, ñaan ñaan gu mel nii. Ndax ñii kat bañ ko ñaanee daal nañuy am na fa hazamuhum bi isnillah la borom bi wax, gañe nañu leen ci ndigalul Yàlla. Daal ne la kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasiratan bi isnillah. Bul yéemu ci seen lim bu néew ak lim bu bari bee ñuy jaamaar lool, ndax kat bari waana kuréel bu néew gañe kuréel bu bari lool, waaye nag ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala ak ndimbalam. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala tegtal na ko ci Alquran, ñaan yi nga xam ne nee na ñi gëm Yàlla dañ koy ñaan. Ñi gëm Yàlla dañuy wax ne sami'na wa ata'na xufraanak. Yàlla, nun dey dégg nañ say ndigal te danañ ko topp, kon nag ñoo ngi ñaan seen njéggal.
Rabbana wa ilayka almasir, yow suñu boroom day sunu mujj ci yow rekk la jëm siwaat. Ñu ñaan ne rabbana laa tu'aaxisna in nasina aw axtana. Yàlla yow sunu boroom, bul nu jàppee loo xam ne dañ koo fàtte wala dañ caa juum. Te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Yàlla defal na leen loolu, lu ngeen fàtte wala ngeen juum ca loola, Yàlla jéggal na leen ko. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala allazina min qablina. Yow sunu boroom Yàlla, bul nu teg yan bu diis ni nga ko doon tege ci ñi nu fi jiitu woon, ci loo xam ne duñ ko attan. Rabbana wala tuxammilna ma la taqata lana bi. Yow sunu boroom Yàlla, boonu teg loo xam ne attanun ko. Waafu anna waxfir lana warhamna anta mawlana. Yàlla na nga nu baal, Yàlla na nga nu jéggal, Yàlla na nga nu yërëm. Yow day yaay sunu boroom, yaay sunu lépp. Fansurna alal xawmil kafirin. Yàlla na nga nu may ndimmal, may nu ndam ci kaw ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Loolu itam jullit bu nekk war na di ko ñaan, muy aaya yi mujj ci suratul Baqara. Bokk na ci ñaan yi ku gëm Yàlla war di ñaan itam, mooy ñaan gi nga xam ne nee na ñi am xam-xam bu dëgër bu leer danañ ko di ñaan, mooy rabbana la tusix xulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ndax am xam-xam ba gindiku tegu ci siraatal mustaqim kat warta tax a naagu, war naa tax na nga gën a ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal la sab xol bañ a jeng, nga bañ a wëlbatiku gannaaw boo amee njub ba noppi. Ndax kat nit dana dox ba yàgg mu tarxis daanu, fatazilla xadamun ba'da subutiha. Nit dana jaar ci aw yoon itam ba yàgg mu dëpp. Loolu nag kon jullit bi war na koy ñaan, waaye ki ko gën a war a ñaan sax nag mooy ki nga xam ne nit ñi dañoo am ci moom yaakaar lool, ndax xëy na wane gu mu wane ne mi ngi ci ak njub ak di ca woote. Bu mu naagu mukk, nay ñaan rabbana la tusix xulubana, Yàlla, Yàlla boo jàngal suñuy xol gannaaw boo nu jubalee, nanga nu may yërmande ju bàyyi koo fi yow, ndax kat yow yaay maye waa kon bi. Li ñuy ñaan mooy Yàlla bul jàngal suñuy xol mu bàyyi dëgg, benn mu teg ko ci ak réer wala mu teg ko ci ak dëngte, teg ko ci topp bànneex. Waaye Yàlla na nga nu def nu ne coow rek jub lool ci siraatal mustaqim, nga saxal nu, dëgëral nu ci sa njub gi, te jàmmal nu ci li nga xam ne nattoo nga ko ñoo ñu nga xam ne seeni xol dafa jeng. Bokk na ci ñaan yi suñu borom tegtale ci alquran, ñaan gi nga xam ne nee na ñi ragal Yàlla ñoo ko koy ñaan. Bi muy melal ñi ragal Yàlla mu ne allazina, mooy ñi nga xam ne yaquluun rabbana innana amanna faxfir lana zunubana wa qina azaban nar. Nee na mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla nun day gëm nañ. Kon ci seen imaan ci la ñuy tawassul, seen imaan bi ñu am, gëm gi ñu gëm Yàlla, ci la ñuy jaare ñaan Yàlla mu jéggal leen seeni bakkaar, fegal leen mbugalum safara. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne itam suñ boroom tegtale na ko ci alquran, ñaan gi nga xam ne nee na ñi ànd ak yonent yi dañ ko daan ñaan: wa ma kaana xawlahum illa an qaalu rabbana axfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdaamana wansurna ala alxawmi alkafirin. Nee na ñoom day dañ daan wax: Yàlla yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bakkaar, jéggal nu itam ëppal gu ñu ëppal ci sunuy mbir, di tàbbi ci lu nu wërta tàbbi, waaye Yàlla na nga saxal sunuy ndëggu te nga may nu ndam ci kaw ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Loolu itam jullit war na di ko ñaan. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne nee na ñi am xel ñoo ko koy ñaan, mooy rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Nee na ñoom day bokk na ci seeni ñaan, dañ naan: Yàlla sunu boroom, nun day bi ñu déggee kuy woote ci ngëm Yàlla, nun day dañoo dal di gëm. Kon nag yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bakkaar, wa kaffir anna sayyi'atina, te nga faral nu sunuy ñaawteef, wa tawaffana ma al abraar, te bu bis bu nuy faatu nan fekk nu bokk ci ñu baax ñi. Ndax kat inna al abraar la fi naim, al abraar ñooy texe. Ndax nit ñi moom ñaari xaaj lekk lañ, al abraar ak al fujjaar. Inna al abraara la fi naim wa inna al fujjaara la fi jahim. Kon nag wa tawaffana ma al abraar, Yàlla na nga nu faat nu bokk ci ñu baax ñi. Bokk na ci ñaan yi suñu borom tegtale ci alquran, ñaan gi nga xam ne Aadama ak Xawa alayhim assalaam ñaanoon nañu ko ba ñu tàbbee ca la leen suñu borom tabaraka wa taala tere woon. Kon képp koo xam ne juumati nga ba def rëcc-rëcc, Na nga ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ñu ne Yàlla sunu borom, nun dey noo tooñ sunu bopp. Képp ku tabbi ci lu ñu la tere rek, yaa tooñ sa bopp. Kon nag soo nu jéggalul yërëm nu, danañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. Bokk na ci ñaan yi, ñaan gi Muusa alayhi salaam ñaanoon ne yow sunu borom day, anta waliyuna faxfir lana warhamna wa anta xayrul xaafirin. Yaay sunu boroom, yaay sunu kilifa, yaa méngoo sunuy mbir. Yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, ndax yow kat yaay ngën ji kuy jéggale. Bokk na ci ñaan yooyu ñaan gi jibar ya Firawna doon jibarloo. Gannaaw ba ngëm Yàlla duggee ci ñoom, la ñu ñaan ba leen Firawna tëkkoo, dañ ne ko wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayaati rabbina. Yow day méroo woonu dara, nun defuñu la dara lu muy gëm gi nu gëm Yàlla rek. Lamma jaat na, bi nu ngëm Yàlla dikkalee, aaya sunu borom yi dikkal nu. Waaye nag ñu daal di ñaan borom bi ne ko rabbana afriq alayna sabran wa tawaffana muslimin. Yàlla yow sunu boroom, Yàlla na nga nu sotti ak muñ ba nu mën a dékku lii nu Firawna nar a teg, te nag na nga nu may bu nuy faatu nu faatuwaale ak njullit. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne itam nitu Muusaa ña alayhi salaam ñaanoon nañ ko ba leen Firawna di tëkku, ñoom itam ñu ne alallahi tawakkalna, ñun dey ci Yàlla lañ wàkkiirlu. Rabbana laa tajalna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qawmi alkafirin. Yow sunu borom Yàlla, boo nu def mukk fitna ci ñi nga xam ne dañ laa tooñ, nga jaarale fitna jëgaleen nar a teg, jaarale ko ci noonu. Waaye Yàlla na nga nu musal ci sa yërmande ci nit ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla. Bokk na ci ñaan yi suñu borom tegtale ci Alquran, ñaanuk Ibrahima ga alayhi salaam, rawatina boo dee ñaanal say wayjur. Daf ne woon rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminin. Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, jéggal sama ñaari wayjur, jéggal mbooleem ñi gëm Yàlla. Ñaan bu matale la, yawma yaqumul xisaab. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne itam asxaabul kahfi ña duggoon ca xunti ma ñaan nañ ko. Borom bi ne is awal fityatu ilal Kahf, ndaw yooyee ba ñu duggee ca xunti ma, fa xaalu, dañoo daal di wax ne rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Gis nga ñaan yi toujours la ca suñ borom di teg rek, araf faa la koy tàmbalee, xam le ne fa saasa rek fa darabna ala asanihim fil kahfi sinina adada. Fa darabna, nee na dañ ne yow suñu borom day, Yàlla na nga nu dikkee sa yërmande te jàpp ndalal nu, defal nu ak jàpp ndal ci sunu mbir yii, lii nu dugg nii, gute gii nu dugg, Yàlla na nga nu ci génn ci jàmm. Bokk na ci ñaan yi suñu borom tegtale ci Alquran, ñaan goo xam ne nee na ab kuréel ci ñi gëm Yàlla ñoo ko koy ñaan. Innahu kaana fariqun min ibadi, fariq boobu kenn ku ne fexeel ba bokk ci. Yaquluun rabbana amanna faxfir lana warhamna wa anta xayru rahimin. Nee na am na kuréel ci sama jaam ñi day ñoo xam ne ñoom fu ñu toll ña nga naan Yàlla nun day gëm nañ. Gis nga nag ngëm gi mooy jiitu, ngëm gi da nga koy wéral ba noppi, ndax ku gëmul moom wala kuy bokkaale, kooku moom suñu boroom du nangu ak ñaanam. Faxfir lana warhamna, Yàlla na nga nu jéggal te yaram nu, yow kat yaay ngën ji kuy yërëme. Bokk na ci ñaan yi suñu borom tegtale ci Alquran itam, ñaan yi nga xam ne nee na ibaadu Rahman, muy jaamam yi nga xam ne moom nangu nañu nekk ay jaamam, ñëpp ay jaamam lañ, waaye nag ñi Yàlla def nag ñun nangu ñu nekk ay jaamam, nee na bokk na ci lañ koy ñaan rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kaana garama. Yàlla, Yàlla na nga nu soril, Yàlla na nga nu fegal mbugalum jahannam, ndax mbugalum jahannama kat mbugal mu méttee métt la. Loolu itam jullit bi na koy ñaan rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kaana garama. Bokk na ci seeni ñaan itam ñoom ibaadu Rahmaan yooyu rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Yow sunu boroom, Yàlla na nga nu may ci sunuy soxna ak sunu njaboot xol bu sedd, te mooy ñu nekk ci ak njub, nekk ci ak mbaax, te Yàlla na nga nu def nu bokk ci njiiti ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Bokk na ci ñaan yi itam Muusa alayhi salaam ñaan gim ñaanoon ak jéggalu gim jéggalu woon borom bi ba mu defee njuumte ba nit faatoo ci loxoom. Fa wakasahu Muusa fa qada alayhi, nga xam ne Muusa da koo bëmax rek mu daal di faatu. Mu daal ne rabbi inni zalamtu nafsi, Yàlla yow sama borom, man de tooñ naa sama bopp.
Kon nag faxfir li, lu mu ca teg, fa xafara lahu, fa xafara lahu innahu huwa alxafuru rahim. Fa saasa rek mu daal di koy baal, daal di koy jégal, te nit la rey, waaye nag teyu ko, jubluwu ko woon. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne malaaka yi dañ koy ñaanal ñi gëm Yàlla. Malaaka yi dañuy ñaanal ñi gëm Yàlla. Malaaka yi gën a foor nag mooy malaaka yi yanu aras, jege suñu boroom lool. Allasina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi hamdi rabbihim. Ñooyu ñooy almalaikatul muxarrabuun. Nee na malaaka ya yanu aras ak ya wër aras dañuy sàbbaal borom bi tabaraka wa taala, gëm ko lool, waaye wa yastaxfiruuna lillazina amanu. Moo tax moom ngëm Yàlla boo ko amee rek am nga bénéfice bu rëy rëy rëy, ndax da ngay dugg ci ñaanu malaayika yooyu. Dañuy jéggalul ñi gëm Yàlla, naan: rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Yow suñu borom tabaraka wa taala day sa yërmande daj na lépp, sa xam-xamit daj na lépp. Kon nag ñi ngi lay ñaan, ñoom malaaka yi ñooy ñaan de, faxfir lillazina taabu wattaba'u sabilak. Waaye itam nag ñaan nga bala nga caa tàbbi da ngay jéggalu nag, ndax borom bi dana wa inni la gaffaarun liman taaba. Wa inni la gaffaar, man de dinaa jéggal, waaye nag ku tuub lay jéggal. Ku tuubut kat moom jàpp ne lim def noonu la, wala moom daa dër bopp sax ca, kooku ku ko mën a jéggalu du sotti. Moo tax borom bi noonu walam yusirru ala ma faalu, bu ñu nuur ca la ñu nekk. Gis nga, moo tax malaaka yi sart ne faxfir lillazina taabu wattaba'u sabilak, Yàlla na nga jéggal ñiy tuub ba noppi topp saw yoon, waqihim azabal jahim, Yàlla na nga leen fegal mbugalum safara. Bokk na ci ñaan yi Alquran tegtale itam, ñaan gi nga xam ne ñi gëm Yàlla danañ ko ñaanal ñi leen jiitu, ñi la jiitu génn àdduna. Lu gën ci loo leen di ñaanal mooy ñaan gi. Borom bi ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana axfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yàlla yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jéggal, jéggal sunu mbokk yi nu jiitu ci ngëm. Gis nga kon ndeke yóbbaale ngëm itam nag mooy tax nga jot ci ñaan yi ñuy ñaan. Waaye boo yóbbaalewul ngëm kat, ñaan yu ñu mën a ñaan yow doo ci bokk. Mi ngi mel rek amoo pièce d'identité, luñ la mën a mandat itam nag doo ci jot, ndax amoo pièce. Pièce yowmal xiyaam moom mooy tawxiid. Nga am tawxiid bu mat sëkk, boobaa luñ la yónnee ci ñaan nga mën caa jot. Waaye soo ko amul nag, kalay ñaanal sax moom bootul bakkaar fekk ko ci, ndax warulaa ñaanal gannaaw bu mu xamee ne yow gëmoo woon Yàlla wala wéetaloo woon Yàlla ba bokkaale ci nga faatu. Loolu moom ku ko yóbbaale moom dootoo mën a tee am dara, jéggal ak ñaan ak dara duutu la jariñ. Kon li gën ci li ñuy ñaanal ñu jiitu mooy ñaan gi nga xam ne suñu boroom moo ko joxeel boppam ci Alquran. Bokk na ci ñaan yooyu mu joxe ci Alquran itam, ñaan gi nga xam ne Ibrahim alayhi salaam doon na ko ñaan, di wax ne rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru. Yàlla boo nu def nu nekk fitna ci ñi weddi Yàlla. Waxfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Yàlla na nga nu jéggal yow sunu boroom, ndax yow kat yaay ku tedd ki, yaay ku xereñ ki. Bokk na ci ñaan gi nga xam ne itam ñi mucc ëllëg yowmal xiyaam texe danañ ko di ñaan, ndax yowmal xiyaam loo texe texe itam nag da ngay xeeb la nga am. Moo tax da ngay bëgg Yàlla yokkal la sa leeru ngëm Yàlla. Borom bi ne yawma laa yuxsi llahu nabiyya wallazina amanu maa. Bisu yowmal xiyaam Yàlla du teg gàcce mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñim àndaloon. Nuuruhum yas'a bayna aydihim, seen nuurul iman, seen leeru ngëm Yàlla mooy ne ci seen kanam di leen leeral, wa bi aymanihim, ak ci seen ndeyjoor. Su ko defee nag yaquluun rabbana atmim lana nuurana. Leer ga dañuy bëgg mu gën a leer. Yàlla, Yàlla na nga nu mottalil sunu leer gi. Waxfir lana innaka an ala kulli shay'in qadir. Te nga jéggal nu yow sunu boroom, ndax kat yow yaa am kàttan ci lépp. Bokk na ci ñaan yooyu suñu boroom tegtale ci Alquran ba tey, ñaan gi Nuux alayhi salaam ñaanoon ne rabbi xfir lii wa li walidayya wa li man daxala baytiya muminan wa lil muminina wal muminat wala tazid zalimina illa tabara. Nuux alayhi salaam dafa ñaanoon boroomam ne ko Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal. Gis nga kon bala ngaa ñaanal kenn njéggal, ñaanal ko sa bopp. Gis nga ñii ñaan ñëpp seen bopp ci la ñuy tàmbale. Rabbi xfir lii, toog ne wali walidayya, ak samay wayjur, waaye wali man daxala baytiya, ak képp koo xam ne dugg na sama kër te nag muminan, mu gëm Yàlla, walil muminina wal muminaat, ak nag képp ku gëm Yàlla ak fu mu mën a ne, ku góor ak ku jigéen, Yàlla na nga leen jéggal. Te nag tooñkat yi moom, Yàlla boo leen dolli lu may alkande rek. Kon nag bokki jullit yi, gis ngeen ñaan yi yépp Suñu Borom tabaaraka wa taala def ko ci Alquran ne ñaan leen ma, ba noppi wax niñ koy ñaane, ba noppi joxe misaal ci jaam yu ko ñaanoon ak fa mu la mu leen defal ci xutba bi weesu. Mboolem soxla bu nit di am ci àdduna rek, am na ku ko amoon, ñaan ko suñu Borom tabaaraka wa taala, mu fajal ko yitteem joojee yépp. Suñu Borom wax na ko ci Alquran. Kon nag li des rek mooy jéem a góorgóorlu, jéem a jëfe. Yàlla nu Borom bi tabaaraka wa taala defal tawfiq, ñuy tuub di delsi ci moom. Yàlla na nu ubbil bunti nangu sunuy jëf ak sunuy ñaan. Yàlla na nangu sunuy jaamu Yàlla. Yàlla na yéwénal sunuy jëf. Yàlla na far sunuy ñaawteef. Yàlla na nu baal, Yàlla na nu jéggal, Yàlla na nu yërëm. Wa huwa arhamu rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Association Daarul Istiqaama ak mbooleemi mamburam, rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu, ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee. Ñu war fa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu. Ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp. Ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.